Nañ leen fi leen daan nuyoo. Waa di leen wax ne tey dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Guédiawaye, Bagdad, Gounass plus précisément, ñoo ngi tout près de marché Bees. Seen émission waajal combat, mbër mi moo doon open press, man maa tardé, waaye nag fallait ma séq ak moom question réponse. Douglas laa ñëw seet si, pensionnaire de l'école de Langsane, l'un des meilleurs de sa génération, bokk na ci ñi dàq bëri ci ay moromam. Mi ngi war a bëre le dimanche 14 juillet à l'arène nationale. Ilimane Lo à la tête de la structure Ndiambour Production moo fa jaar. Douglas war a jàkkaarloo ak kan? Fils de Mbaye Gueye. Gars yi nee nañu ñi bëri, ñu baree baree bëri nee nañu jour J combat boobu mooy seen combat, parce que ñaari jinne lañ boole, Douglas ak Fils de Mbaye Gueye. Douglas laa toogal nii, mbër maa lay ziar.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla di julli ci Nabi sallallaahu alayhi wa sallam, di sant suma ñaari waajur, di la nuyu Seydina, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Baat bi na jóg tuuti.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Noonu la fa demee.
Waaw.
Wala da ngaa commencé tiit wala?
Non, tiit lan laay tiit?
Tiitoo. Tiitoo.
Non.
Douglas, li nga def yaa ko tey.
Waaye yow li may def defaguma dara. Billaahi defaguma dara.
Dafa ko dara. Saison bii ñu génn nga bëre 4 combats, def 3 victoires, benn défaite.
Waaw. Waaw.
Ren nga ñëw def
Deux combats, deux victoires.
saison passée quadruplé nga doon visé, 4 combats 4 victoires, mais da nga commencé bëre daan daan daan, dernier combat bi nga ñàkk. Nga jóge ci ren nga ñëwaat signé waat le doublé, bëgg a signé le triplé, mais am na ñu bari nee nañu fi nga jaar baaxul, nee nañu fi nga jaar du sa yoon. Maanaam Fils de Mbaye Gueye mi ngi jël, il est très dangereux. Gars yi loolu la ñu wax.
Waaw, gars yi moom li ñu wax loolu garaawul quoi, parce que lamb ak loolu ñoo ànd. Waaye man xam naa bu baax li ma war, xam naa bu baax li ma mën ak li may xaar. Moo tax Fils de Mbaye Gueye coow li bari na torop, mais dama bëgg mu def ndànk rek.
Bu def dànk.
Waaw, gars yu bari yu doon wax ba ñu tëjee man ak ñoom ci barrière yi.
Waaw, fekkee naa lépp, fekkee naa lépp.
Waaw. Waaw, kàddu am na fu mu jógee foo xamante ni nii jëf moo fa des quoi foofu noonu. Waaw, te jëf naa gars yi gis.
Noonu la fa demee. Jël nga ay combat ñu ne tey nga dee, nga dem bëre génn ci. Mais bii ki ngay bëreel dafa dugg sa koñ, dafa dugg sa koñ, dafa dugg Géejawaay, dugg sa koñ, bëri fi bëri jinne, bëri ak beneen jinne bu ñu naan Fils de Courant pël boobu noonu. Ñu bëre combat bu metti, bëre teg teg yi, bëri bay bëri ci kaw air bi, waaye ba fa muy mujj Fils de Mbaye Gueye daan na Fils de Courant nga dégg. Da ngaa mer wala nu mu demee noonu? Da ngaa mer wala?
Non, meru ma sax.
Sa koñ la dugg de, sa koñ.
Waaw, loolu du fee parce que Fils de Courant daanaan la, champion la, ñun nangul nañ ko loolu.
Waaw.
Waaw, bés boobu dafa waroon ñàkk quoi, moo tax mu demee noonu. Waaw, di ko ñaanal, mais man sama bopp laa nekk, man Douglas en chair et en os, maa ñëw pour lijjanti Fils de Mbaye Gueye.
Yow yaa ñëw pour lijjanti Fils de Mbaye Gueye.
Waaw, réglé ma compte kenn, sama compte man laay réglé.
Léegi ma xamal la benn affaire. Dernière victoire am fii la ko signé Guédiawaye, mais benn tache noire bi mu am ci carrière am Guédiawaye la ko jëlee. Defe yaa bu bon bi dëkk fii Gounass fii Sores moo këpp yalwaanam. Benn défaite la am Fils de Mbaye Gueye, benn défaite, Sores moo ko daan. 6 combats la def, 5 victoires, benn défaite. Est-ce que du tamit day ñëw pour fay si waa Guédiawaye, wan leen ni du ma seen morom? Benn tache noire bi mu fa jëlee da leen di wan ne maanaam loolu erreur la woon, Guédiawaye maa leen mën. Est-ce que du Fils de Mbaye Gueye loolu la ñëw pour confirmer?
Non, tache noire bi lay delluwaat incha allah.
Da ci delluwaat.
Waaw, da ci delluwaat incha allah.
Foo teg loolu?
Waaw, fi ma ko teg mooy li nekk ci man laa xam quoi. Liggéey naa li ma war a liggéey, daj naa ay coono yu métti, te bu la 14 dinaa ko wan ni daj naa ay coono yu métti.
Yow ak Fils de Mbaye Gueye ku dàq bëre?
Fils de Mbaye Gueye maa ko dàq bëree.
Foo teg loolu?
Man maa ko xam parce que fi ma ko teg mooy dama kaa mën,
Yow yaa mën Fils de Mbaye Gueye, ndaanaan la de,
maa ko mën, maa ko gën a nekk ndaanaan de, maa ko gën a nekk.
yaa ko gën a nekk ndaanaan. Douglas, ni ngay waxee comme toujours, ah comme toujours, comme toujours, confiance ngay dégager. Je me rappelle sa premier combat arène nga bëre daanu sa digganteeg Siteu bu anti. Ma ñëw fi jël si la, nga ne ma grand bi, man la naam, nga ne ma damaa juum, erreur la, te erreur bi dama koy rectifier. Ma ne la da ngaa amel bor supporter yi, nga ne ma bor bi dama koy fay ba wis leen. Te bi nga ñëwee noonu nga def, da ngaa bëre daan daan daan, ñàkk, nga ñëwaat bëre daan daanaat. Ce qui veut dire que ne logique bi nga nekkoon ba tey yaa ngi ci, mais confiance bi ngay dégager chaque combat, gëm nga ne sa morom boo jàkkaarloo ci biir géew yaa ko mën. Confiance boobu fu muy jógee?
Waaw, confiance boobu jógewul fenn lu dul ci li ñu tegoo yëpp ñu tegoo ko, nangu ko, parce que dañoo jël suñu lépp jox ko ay mag ñu téye ko. Maa ngi dégg ay waxam nag, xas na ko waa ba xas suñu waa école, waaye dinaa tontu suñu waa école la 14 incha allah.
Waaw, le 14 di nga ko tontu, nga tontu waa école de Langsane,
Dinaa tontu waa école de Langsane. Waaw, incha allah.
ñoom coach Boy Thiam ak ñoom ñooñu noonu.
Ñëpp laay tontul, ñëpp laay tontul incha allah.
Bu arbitre sifflé mu ne la man booy Pikine laa, te Guédiawaye mës ñoo yeb waa Pikine.
Géejawaay yabuñu Pikine.
Non, Pikine moo yebul Géejawaay.
Dégguma.
Pikine moo yebul Géejawaay.
Yaa wax loolu.
Maa ko wax, waaw.
Bu arbitre sifflé, mu xool la ci biir bët ne la booy kaañu raak na étincelle yi tàkk, nañ tóorante kàkk kàkk tell tell, looy def bu la ne kaañu raak?
Bu ma ne kaañu raak, waajal nañ suñu bopp ci raak, ñu taxaw deewoo ak moom. Bu fekkee 5 minutes yi deewoo la bëgg, ñu deewoo ko.
5 minutes.
Deewoo.
5 premières minutes.
Ñu deewoo.
Ngeen deewoo ko.
Waaw.
Étincelle yi tàkk.
Waaw, après buñ ci paree, après ñëw yëfu jinne.
Ngeen bëree.
Waaw, comme nee na bëree la, moom dàq bëre, mu ñëw fekk si ma, man ak moom ñu bëree, te xam naa ne bu ñu bëree ma ak moom, incha Allah Yàlla baax.
Douglas, sa koñ nga nekk xale bu ndaw, xale bu ndaw, Yàlla na la cat seexlu, xale bu ndaw, mais Yàlla na toola bayre, Yàlla na toola ay soppe yu baree baree bari. Open press bi wane na ko ba nii nii. Open press bi jeex na, mais gaa ngi ci buntu kër gi di yëngal ajiko, yaa ngi dégg noonu ñuy tëgg. Loolu noonu lan la lay def, nekk xale bu ndaw, Yàlla na toola bayre, bari ay soppe, loolu lu mu lay def?
Waaw, dañ may wax ni sas la rek, sas la, ndax man damaa juddu nekk taaw, nekk sama gaale, gis sama situation gaale ni mu demee, mu nekk ak sama yaay, xam nga may gis mi xëy di dangi dangi, sama papa la même chose. Ma nekk ci lu bari, ma jàng bàyyi jàng, ñu dugal ma jàng métier, ma jàng métier, jóge métier dem di fubali, xam nga jóge si ñëw ci làmb. Ba ma dugg si làmb nag, dama cee dugg pour réussir.
Réussir.
Waaw, dama dugg ci làmb pour lekk ay millions, ndax damaa war a teral ay nit. Waxuma dama war a teral samay waay, dama war a teral ay nit, ndax dafa am ay nit ñoo xam ne dañuy sonn ngir man te defalu ma leen dara.
D'accord, léegi nag révélation, ah, ma wax ko, xaw ma nag ku mer ku mer yaa xam, man moom li ma gëm laay wax. Fils de Mbaye Guèye moo la ciblé, da laa ciblé, da laa visé ba ne nii, ah Douglas booy bee mooy Douglas, jox leen ma ko ñu bëre. Moom moo la ciblé, maanaam dafa gis sa mën a bëre, mais gëm na ni yow sa bëre jaaxalu ko, parce que moom moo la si. Man Fils de Mbaye Guèye moo ma woo ne ma Seydina, ma ne ko naam, mu ne ma jox ma numéro Douglas, dafa am promoteur bu bëgg suñu combat. Ma ne ko Douglas sa potentiel adversaire la, du ma la jox numéro. Promoteur bi soxla combat bi na ma woo, ma jox ko numéro Douglas. Promoteur bi woo ma, Iliman Lo, ne ma numéro Douglas laa soxla, ma jox ko ko. Pour te dire, Fils de Mbaye Guèye moo la ciblé, dafa pare nag pour teg la, tegal la lu metti, dafa pare pour won la ni booy naan ñoo fi dàq bëri, moom Fils de Mbaye Guèye moo leen dàq bëri. Fils de Mbaye Guèye loolu la pare pour wane. Attention à Fils de Mbaye Guèye.
Waaw, comme noonu rek, garaawut quoi.
Garaawul.
Non, garaawut, parce que mooy li ma wax rek.
Waxal, waxal.
Bëre bi, bu fekkee bëre la bëgg kese, dina fi fekk pàq.
Waaw, bëre, waaw.
Bu fekkee bëre kese la bëgg, dina fi fekk pàq. Waaw, loolu man maa ko waxaat te dama ko koy waxaat. Nee naa ko.
Douglas Mën nappaate.
Non, nappu ma ko sax, c'est que dafa am loo xam te ni moom laay dégager.
Lan ngay dégager? Lan ngay incarné noonu? Yaa mën ñëpp.
Non, mënuma ñëpp.
Waaw, loolu lan ngay incarné, looy dégager?
Mais dama xam li nekk si man, am gëm-gëm bu mu am, mu am loo xam ne dama ko war a réaliser quoi. Moom laay ñëwaat chaque jour, mooy motivation bi nga xam ne sama waa koñ moom lañ may motiver, dañ maa gëmloo ni Man la.
Da ngay dem. Da ngaa war a dem.
Damaa war a dem, man la. Di waxaat suñu école, bokk naa ci ñu fa mujjee ñëw, gën naa faa nekk xale.
Waaw.
Nekk ak samay mag, ñu di ma teg ci yoon, su ma juumee sax ñu gàgganti ma. Waaw, te loolu c'est à saluer quoi, parce que mënoon na la cee bañ a fekk. Mais maa ngi leen di remercier bu baax a baax, di wax ne nag Fils de Mbaye Guèye ni mu def ba dëkk ma, waroon naa mën a toog ne moo ma laaj quoi.
Non.
Mais loolu
Man moom maa wax ne moom moo la laaj. Man loolu man maa ko wax. Man loolu dama ci am lu ma leer parce que ci man la jaar.
Waaw.
Moom moo la Waaw, mais dara laaj pour wàccee la, pour kii la.
Waaw, loolu garaawut. Waaw, incha Allah day delluwaat fi mu nekkoon.
Day delluwaat fu mu nekkoon.
Waaw, day delluwaat.
Sa koñ fii, sa koñ, interview bi mi ngi gudd sax, mais sa koñ ay ndaanaan dañ fay juddoo, yaroo fi, màggee fi, ñu mën a bëri. Aliya bii rek, fii rek, xolal yoon bii rek, tout droit bii rek, nii rek ba ci kaw nee ay ndaanaan, parce que fii dama fay yàgg. 2008, 2009 maa ngi fi ñëw di livrer ay photo. Mais sa grand frère yooyu nga xam ne dañu mënoon bëri, am doole, am mbooloo, mën naa ne kenn génnu ci, dañoo bàyyi làmb kenn par kenn. Yéen ci beneen vague ngeen bokk, beneen génération. Li yàqal sa grand frère yooyu, est-ce que am nga instant bi ay grand yu taxaw sa wet di la xamal ne diwkat lii moo yàqoon carrière am, wala diwkat ba mu jaaree fii ay gàllankoor la ci jëlee? Est-ce que am nga ay grand yu lay tegtal fi ngay teg say tànk?
Waaw.
Ba sa grand frère yooyu fi ñu jaar ba seen carrière sooxe, yow nga bañ a jaar ci loolu.
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, boo nekkee ak say mag ñu nekk ay ndaanaan du bërikat, gars yi dépensé leen tënk, daw dépense moo leen tënk, moo tax ñu teel a génn, parce que mooy li ma wax rek. Ñun nag ñu ñëw defalu ñun nit ñi li tax ñu bëgg ñu, lu dul wan leen yar ak teggin rek. Gars yi bëggal ñu seen bopp, di sonn ngir ñun. Damay jox exemple sama turandoo Douglas numéro 1 rek. Waaw, mu ngi jug di dangi dangi, di dem fu nekk, di lijjanti lu nekk ngir man. De même que am na yeneen grand yu fi nekk, Ñoom Gora Mbaye, ñoom Modou Lo, xam nga.
Lo mooy Ibas.
Waaw.
Ibu.
Ñoom Suuj.
Suuj, waaw.
Waaw, bu lew na.
Suuj.
Ak gaayam yëpp.
Malick.
Waaw, dañuy sonn sama combat, ñoom Baro, yenn gaay yi ñoom ñëpp. Boo fa jugee, ñoom Papa Thiam.
Pape Thiam.
Waaw, gars yi dañuy sonn, xam nga, dañuy wax lu ne booy Thiam ak coach yi, xam nga, moom laa wax rek mais Bagdad ay Rawul 2 fii lañ nekkoon.
Rawul.
Ay ndaanaanu bërekat, Ay attroupement atu.
Fi lañ daan. Atu.
Atu lu mu deful amul, ay tiers 2 fii, xam nga, champion bëri na Bagdad. Mais tey xëy na tey ñoom Yàlla tuddul woon ci ñoom lii quoi. Tey Yàlla ci ñun la ko tudd. Sas bi sasoon nañ ko, yen bi yenu nañ ko, te incha Allah, comme ni ma koy waxee rek, yen bi fépp fu mu war a egg rek dinañ fa eggale yen bi, parce que gars yi du ñoo yaakaar. Mbër bu ndaw laa, waaw, ci jëmm, mais mbër bu mag laa, ndax ci gox laa jógee, gox boo xam ne ni fu ñu ma teg mën naa ne samay rakk laa fi nekkal. Waaw, te ñëpp dañoo daw ànd ak man ci loolu noonu. Waaw, te tamit loolu ku ñàkk ki ñaan rek moo koy def quoi. Waaw, di ñaanaat Yàlla nag, ku ci nekk yoon bi nga xam ne moom nga entamé te bëgg drapeau bi bëgg ko yóbbu foofu noonu, yal na ko Yàlla motalee. Ku mel ni sama rakk bu teng Ton Sita.
Bu tey. Siteu.
Bari na ay kaw baaba.
Kaw Baba, waaw.
Gaa yi fi nekk bari na.
Jonas.
Xam nga, waaw, ñëpp a ngi fi. Xam nga, gaa yi yëpp champion yi waa Bagdad bi, ñoom Zos mooy ñoom Mbay di foncé, yenn gaa yi noonu yëpp.
Di foncé numéro Numéro 2.
Xam nga, ñoom Soura.
Soura.
Ñoom Baye Ma Ndiaye, suñu côté bi, xam nga, moo la mooy li ma la wax rek. Gaa yi champion yi fi nekk bari nañ. Ku ci nekk yaa ngi bay sawaar côté bi nga nekkee. Waaw, te ku ci nekk drapeau bi la ñor, te drapeau bi la ñuy défendre comme noonu rek.
Rendez-vous, rendez-vous.
Drapeau bi daanu.
Rendez-vous dimanche 14 juillet à l'arène nationale. Lan ngay tàggatoo, ñu waajal émission après combat?
Incha Allah, mooy li may tàggoo rek mooy damay remercier ñi nga xam ne ñooy autorités yi ma jàppale, ku mel ni président Mor Niass.
Mor Niass.
Waaw, Jidda Thiaroye Kaw. Monsieur le maire Modou Gueye, maa ngi koy woo moom tamit ci combat bi, mu jàpp ci combat bi bu baax a baax ci billet yi. Grand Malick Ndiaye, sant naa ko, gërëm naa ko, gis naa jàpp na ci bologu ticket yi, jënd na bologu ticket yi. Ilimane Ndiaye, sëñ Cheikh, su ma limee damay juum. Waa diaspora bi, su ma gaayee ñu mel ni ñoom Kaaw, ñoom Mamadou Wan, yeneen gars yi, ñoom Zeydi, yeneen gars yi yëpp, gars yi nekk si diaspora bi yëpp. Am na suñu mag yi nga xam ne ñoo nekk États-Unis, ñu ngi ciy jàpp, di jàpp ci combat bi. Suñu mag, suñu jigéen ñu ngi jàpp ci combat bi. Xam nga, di nuyu nag sama maire waa koñ, parce que tey ku gis mbooloo bi fii nu mu demee rek nga xam ne sas nañ ma ko waa, te incha Allah le 14 sas boobu noonu dafa war a feeñ. Di nuyu aussi président Zende, di nuyu les ultras de Guédiawaye. Drapeau bi tey gis naa taxawaay bi ñu taxawee tey, ak waa tali karo bi yeeg dawkat sareet yi, garage, waa marché bees, bàyyiwuma kenn, cat ba cat, njaayeen, lew na ginnaaw bassin ba, mbaam yi, dof yi, ñu balaat ma ci kàddu yi, dëmm yi, ñooñu ñëpp, gars yi ultra yi noonu, vampire yi ñëpp, démoo yëpp, ñëpp ngi ci, ñëpp a ngi si. Waaw, di passage di woowaale waa Sipan, di woowaale waa Jobaas, di woo waa Gat, di leen wax ni combat bi seen combat la. Di nuyu Thierno Thiam bu baax a baax. Waaw, di nuyu nag ñëpp ñu may ñaanal, bàyyiwuma kenn. Su ma limee damay jum, mais képp kuy bëggee papa, maa ngi lay ziar lu bari, di la jox rendez-vous le 14 incha Allah, ñu ñëw ak forte mobilisation, parce que boo waxee Douglas numéro 2 wax mobilisation. Waaw, te mi ngi nii 5 blocs lañ jël.
5.
5 blocs lañ jël te dara desut.
5 blocs.
5 blocs lañ, 500 tickets, te dinaa andi lu ëpp 500 personnes, parce que instant bii nii gars yi jàpp nañ ci bloc yi bu baax a baax, dara desut. Iliman Ñambur dinañ laajaat beneen bloc nga dolliwaat ko ci mu nekk 6.
Iliman Lo ngay waxal.
Iliman Lo dina dolliwaat beneen bloc mu nekk 6 bloc, parce que instant bii nii gars yi jeexal nañ bloc yi de. Gars yi jeexal nañ, gars yi déggalu ma. Kaar yi naar bi moo ko yor, sama naar bi moo ko yor.
Naar bi Am nga sas de.
amee tuuti. Borom kaar yi moom mooy lijjanti kaar yi, midi lay taxaw lijjanti kaar yëpp ñu génn taxaw. Seen naa man ay 12 njaga njaay laay génne. Waxantuma laak convoi moto yi.
Yàlla fal cat.
Xam nga, di wax ni nag gars yi nañ teel a waaj, teel a génn, 15 heures lañuy génn départ dem stade.
Incha Allah.
Incha Allah.
Direction arène nationale.
Direction arène nationale le 14.
Acca sama Gars yi, mi ngi noonu, bu ko kenn raté. Ñaari ndaanaan, ñaari jeunes espoirs, Douglas face à Fils de Mbaye Gueye, face à face le dimanche 14 juillet à l'arène nationale. Ilimane Lo à la tête de la structure, Ndiambour Production moo fa jaar. Bu leen ko kenn nettali, ma leen di joxaat di daje ba beneen yoon. Ziar ziarat, jaa ngeen jëf sama gars yi.